Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Moo nekk cinquième combat.
Waaw, cinquième combat bi diggante Ama Junior la ak Bulldozer numéro 2.
Jàkkaarloo moo jógee Pikine ndeysaan.
Ama Junior moom ngeen jàkkaar lool.
Numéro 2 moo ñu woon ginnaaw mooy Ndiol.
Bulldozer numéro 2 moo leen wan ginnaaw. Cinquième combat bi ngeen am noonu.
Ndeysaan, mu ngi laaj ay siisam.
Léegi arbitre bi sifflé, génn seen diggante. Ama Junior ak Bulldozer numéro 2.
Laaj na ñaari mbëri ndax pare ngeen ndeysaan. Daa mel Pareegul waaye Ama Junior ma ngay ñaan ndeysaan.
Mi ngi noonu. Ama Junior moom ngeen jàkkaar lool.
Ndeysaan, xale ba ngay ñaan.
Ndeysaan.
Moo bàyyee ko ginnaaw ray.
Arbitre bi sifflé na.
Ndeysaan.
Attention, ma ngay kabar waaye Bulldozer ngi dox ci kawam. Ama Junior waaye Ama Junior ak Bulldozer numéro 2. Attention, ña ngay bëre ci côté saako ya. Attention, Bulldozer song na. Robo nañ jàppante. Ama Junior ak Bulldozer numéro 2 nekk cinquième combat bi ngeen am noonu ndeysaan. Journée Gibson Production te nekk samedi 18 novembre 2023 ndeysaan. Cinquième combat bi ngeen am noonu diggante Bulldozer numéro 2 ak Ama Junior. Ama Junior, Bulldozer numéro 2. Ama Bulldozer koy kal waaye demul. Attention, ñu ngi rebonde ñoom ñaar. Diggante Bulldozer numéro 2 ak Ama Junior. Attention.
Ama Junior ak Bulldozer ndeysaan.
Bulldozer.
Bulldozer numéro 2.
Bulldozer numéro 2 ak Ama Junior. Ndeysaan.
Ama Junior ak Bulldozer numéro 2 ndeysaan. Ndeysaan, ma nga jàpp rek.
Ñu ngi jàpp ñoom ñaar. Attention, Bulldozer ngay jéem a.
Ma nga doon jëme bët waaye demul ndeysaan.
Ama Junior, Bulldozer.
Ama Junior ak Bulldozer ndeysaan. Ama Junior ak Bulldozer.
Attention. Bulldozer, Bulldozer ngay. Attention. La ilaha illallah, Bulldozer. Bulldozer numéro 2 daan na Ama Junior. Bulldozer numéro 2 daan na Ama Junior. Oh, xale baa ngi noonu ndeysaan. Moom Bulldozer ngi noonu ndeysaan.
Lépp Pape Sembène la, barki Alxuraan Karim. Pape Sembène day sonn si ñun. Entraînement dañuy woo téléphone, mbër foo leen nekk, ñu ne ko ñoo ngi ñëw. Barki Alxuraan Karim, lépp moom la.
Malika da ko war a delloo njukkal.
Barki Alxuraan Karim, barki Serigne Touba Mbacké.
Bëre bi.
Waaw, bëre sama kosu moo ma teel. Dama àndoon a xeex, xeex laa indaale. Kosu moo ma teel. Li ngay përëx përëxi bu ko wane. Entraîné nga. Soo bëree di nga daan booy bi. Moo tax mu bëre daan booy bi.
Ñu gis nga jàpp bàyyi lépp ci kaw, ndax bëre kaw dañ ko xam ci yow.
Waaw.
Nga dem ci suuf tey.
Kosu lépp kosu la. Moo noonu bul xeex. Soo jàppee booy bi di nga ko daan. Moo tax mu bëre ma daan ko. Barki Alxuraan Karim.
Dafa mel ni combat bi am nga ci jàppale.
Di sant nag Ndiaga Or. Moom moomoon combat bi. Papaam yal na Yàlla fëgg bopp bi. Ndiaga Or yal na ko Yàlla mayaat combat moom it mu bëre. Di sant waa Kër Malika mbooloo yëpp. Barke surtout ko Sumbel Papa Sow. Maa leen bëggee bu baax a baax. Billaay wallaay wa taala. War na Yàlla.
Jaajëf.